Paa bi di ko nuuru buuj, moom ku jigéen ki, ci biir néegam.
Waaw. Mu koy nuuru buuj boobu laa xam ne ñi dëgg te mii te yàgg nañ di koy def.
Pardon? Sa moom doomam bu jigéen bi mooy génn ak jëkkëram.
Waaw.
Attends, attends, ma chérie. Sa tanta bi nga xam ne moo bokk ak sa yaay ndey ak baay, moom la doomam bi mu jur ci geñoom.
Waaw.
Di génn ak jëkkëram.
Waaw, di génn ak jëkkëram.
Xanaa juru ko de.
Muy taaw yaayam.
Juru ko de.
Déedéet, juru ko.
Waaye yow loolu noo def ba xam ko yow?
Ah, ok. Pare nga. Sama tante laa dëkkal ak doomam bu jigéen bi, waaye doomam bu jigéen bi, sama tante bi jëkkëram juru ko. Moom papaam daa gaañu. Léegi yaayam jëkkër bu muy sëyal, moom mu ngi génn ak moom. Te man rek maa ko xam si kër bi. Yaayam su demee liggéey, man ak moom ñoo fi nekk. Suñ fi nekkee, góor bi day ñëw, gars di def ay affaire bi ma leen
Man mi comprendre ma de, bu ngeen bëggee dégg dëgg, man mi j'ai pas compris, ma chérie. Da nga fàtt sa bakkan bi de trop. Xam naa ne li ngay wax nag lu rëy la, moo tax nga bañ ku la xàmmee. Xaaral ma xool ba xam comprendre naa. Yow nga ne da nga nekk di sa kër tanta.
Waaw.
Sa tanta lan la, côté papa wala côté yaay?
Côté yaay.
Lu mu bokk ak sa yaay?
Ndey ak baay.
Ok, sa tante bi bokk ak sa yaay ndey ak baay, ci moom nga nekk actuellement ak doomam bu yow ak doomam bu jigéen.
Waaw.
Ah, Jessie, dinaa la jël côté, ma xool. Waaw, bu kii paree ma jël la, Jessica. Waaw, léegi.
Léegi mu ngi génn ak sama tante jëkkëram. Moom yaayam jëkkëram lay génnal. Te man dem naa ba gis loolu noonu, xam na. Léegi maa ngi xalaat ndax ma woo ko sama tante, ndax ma bàyyi ko fa. Loolu laa bëgg pour nga wax ma.
Pardon? Sa moom doomam bu jigéen bi mooy génn ak jëkkëram.
Waaw.
Attends, attends, ma chérie. Sa tanta bi nga xam ne moo bokk ak sa yaay ndey ak baay, moom la doomam bi mu jur ci geñoom.
Waaw.
Di génn ak jëkkëram.
Waaw, di génn ak jëkkëram.
Xanaa juru ko de.
Muy taaw yaayam.
Juru ko de.
Déedéet, juru ko.
Waaye yow loolu noo def ba xam ko yow?
Moom papaam daa gaañu. Léegi yaayam muy sëy si góor bi, après moom tam muy génn ak góor bi. Léegi yaayam su demee liggéey, après moom dafay def ak kooku noonu ay yëf fii.
Yow noo def ba xam ko laax, ma chérie?
Dama benn bis dama jógee liggéey ñëw, fekk leen si néeg bi, gaa ñu ngi tëjoo foofu. Dama foog ba sonn, ubbiwuñu. Léegi ma dem si beneen néeg bi, tëdd foofu noonu ba naaj bi tàng, ma jóg, ma ne maa ngi dem si pompe bi, si robinet bi pour root ndox, ma gis paa bi di génn si néeg bi. Après ma dugg, ma fekk foofu noonu sama sœur boobu foofu si biir néeg bi.
Léegi nga ne ko la?
Waxuma ko dara, daf ma xool nii, ma xool ko. Te nekkul bés boobu rek laa leen téye de, téye naa leen beneen jour tamit.
Nga bettaat leen après loolu, bettaat nga leen beneen jour.
Waaw.
Boobu naka nga leen bettee également? Parce que yow waxagoo fi loo xam ne gis nga leen ñuy laalante.
Boobu gis naa leen mu koy nuuru buuj.
Paa bi di ko nuuru buuj, moom ku jigéen ki, ci biir néegam.
Waaw. Mu koy nuuru buuj boobu laa xam ne ñi dëgg te mii te yàgg nañ di koy def. Léegi ma xamoon ne war naa koo wax sama tante, ndax bu ma ko wax.
Tey laa jommi nag man, tey moom cas sur cas, cas sur cas ngeen ma fiy tegal. Cas yi moom da ngeen ma bëgg a rey tey, sérieusement. Nee na ma cela veut dire moom daf ma bëgg a doggali. Di nga ree kay.
Waaye bis lii dafa sérieux.
Daa sérieux kay, waaye je suis choquée. Il faut ñu reetaan tuuti, xaw a détendre atmosphère bi, parce que c'est tendu, hein, c'est tendu. Et ça y est, atmosphère bee ngi mel ni awra bu koddal, sérieusement. Xarit, wuy ma, Bon, koddal pas banaana fuusaa yooyu, réel yi laay waxal. Xarit, dama ne sama xarit, problème bi mooy nuñ koy waxatee, xam nga yow amagoo preuve, dangaa gis rek, yow say bët mooy say preuve, mais amagoo loo wan sa tànta, xam nga.
Waaw.
Waaw, parce que lii nii koo ko expliqué it te amoo preuve yoo xamante ne de kooku dina ci teg bëtam, di nga am problème de.
Ah.
Ah, amul. Ah, lii kay dañ ci nañ waxante dëgg. Parce que yow naka waa.
Waa léegi Dama waxoon ne comme su ma leen jàppaatee ba vidéo leen.
Waaw, boo leen jàppaatee vidéo leen, yow fexeel rek ba am loo xamante ne wax dëgg Yàlla, parce que lii nañ waxante dëgg, lii naka ngay ñëwee nga naan ma man sama nga ne ma bés ci sa doom mu ngi tëdd ak sa jëkkër, mais loolu boo amul preuve yow mii mun naa la ci mere abadan daay ma, te yow day doon sa parole. Ñoom bul fàtte ne ñaar lañ, yow kenn nga. Kooku géñoom la, bul fàtte ne kooku moom la jur, yow juru la, ak lu mu bokk ak sa yaay, yow juru la, moom la jur.
Te paa bi sax, te paa bi taay yeneen ne yëpp dafa feebar. Man xaw ma ndax feebar yu moo yooyu noonu la am, xaw ma. Tey jabaram taay itam moom mu ngi dem hôpital.
Yow loo bëgg a wax, paa bi dafa sida?
Ah, man loolu laa foog de, di tey paa bi man comprendre ma, jabaram moo ko yóbbu sax hôpital.
Wuy ma, sida bi zirik ko dégg. Non, zirikal sida bi sérieusement, foofu waroo ko woon tudd. Xam ngeen da ngeen di wax seen cas ba cas bi neex, ngeen boole ci yu ci bokkul. Pourquoi? Nit ki feebar dem hôpital rek, fii ñëppay feebar di nga naan daa sida, pourquoi? Wuy ma Collé, moytu ma. Paa bi daa bëgg jigéen, waaye ñu bëgg du ñëpp a sida nag. Arrêtel xarit, xaasa man ma bàyyi di tudd moo bi balaa live bi di tëb, tappate leen. Pourquoi? Yow kii feebar rek nga ne comme daa bëgg jigéen, mu ngi tëddee jigéen ñi rek, daa feebar bu garaaw bi la amee. Xarit nag foofu zirik ko, bàyyi leen yii nii, yéen yàq kaa ngeen mën. Sérieusement, wàccal. Am boo amul preuve bul wax dëgg bi. Yow moom dinaa la xët fii ba sa dënd bi rëcc. Pourquoi?
Léegi su ma ko vidéo, su ma ko waxee jigéen bi lu mu mel, dinaa la woo dégg.
Boo ko vidéo ba pare sama xarit, won ko sa tante bi. Après na xolal, bu leen koy wax moom moo xam, bu leen waxul dara moom moo xam. Yow ak sa tante bi juboo ngeen wala xaj ak muus ngeen?
Te ne maa ngi dama juboo ak moom, kooku nag ma bugga.
Ah, kon nag boo ko waxee dina xam ne yow mii fenoo.
Kooku nag ma bugga.
Waaw.
Te man maa dee nekk si kër bi chaque jour.
Yow tamit xanaa amoo liggéey? Yow it yow dugg ak génn rek ngay seetlu. Yow tamit, ah, am nga jot de, amoo liggéey?
Damay dem liggéey kay, waaye damay teel a wàcc. Man jànk la, damay def ko benn bale rek.
Kii Leen na ma teel a oto yi si boppam sax mun nañ ko faa tël à chaque moment, à tout moment. Maara détail, je touche du bois. Tellement que la muy liggéey du ci xam dara. Moom day liggéey sax, xelam bi di nekk kër ga lu fay xew. Teel a wàcc gi yëpp pour am pour dundal ay bëtam la. Kii li mu ci bëgg waxu ko. Kii boo xefee sax moom paa bi dinañ am fu lu ñu duñu def. Kii ba muy leer moo paa bi, parce que nuuru buuj boobu leer na ma ne sama xarit, nañ waxante dëgg rek, de toi à moi, leer na ma ne toog nga fu nit gisul nga yëndu mballu sa bopp ba. Nañ waxante dëgg rek, de toi à moi, leer na ma ne nuuru buuj boobu nga gis noonu, yow wax li tax kii, li tax ba léegi amul preuve, mballoo ko rey, kii mballoo ko sonal. Boo gisee ba léegi amul preuve, ëllëg ba mu taxawee di yëndu, ëllëg mu jël téléphone am filmé, moom taxaw yëndu bi yëpp, loxo baa ngi ci rideau ba, beneen loxo baa ngi ci porte ba wala ci fenêtre ba, beneen loxo baa ngi ci biir taat yi di mballu lu am jot. Moo la sonal, moo tax mënoo fexe ba am preuve. Lii la ko waral. Wàccal.
Paa bi Yàlla moo ko sàkk. Paa bi mën na trop.
Oui, wàcc de, ndong lu toje ci gën a gaaw. Nee na paa bi Yàllaa ko sàkk ba pare daa mën. Kii fa mu jëm ak paa bi du kii du mës a waxtaante ji. Yéen daal nii rek waa ay ca paa bi moom mu ngi fa rek di caga. Waaw, di caga rek moom, awraam moom moo ko moom. Sa tante bi moom tam mu ne nàng rek di mel ni xarub yar, mu ne nàng rek di mel ni nag. Pourquoi? Sa jëkkër a ngi tëddee sa doom bay waaj a tëddee sa beneen doom, sa ñaari doom yépp léegi sa jëkkër tëddee leen, yow nga ne nàng rek xàng rek.
Déedéet, may beste man bokkuma de, bokkuma.
Ah.
Bokkuma, man du ma ñeme def loolu.
Ah, mballu googu di la sonal, bu yàggee di nga passé à l'acte di xarit maag yow ay wax. Mballu dafa metti.
Surtout soxante rek nga koy xool, xam ne ku góor kii daa mën, nga xool ko muy def ku jigéen ki lu dara jaru, kooku da ngay bëgg a nekk place am. Ça va de soi, ah. Sérieusement, film laalante sax, yenn saa yi nga xool ko di am envie nekk place ku jigéen ki, parce que ku góor ki daa mën, dafa mën li muy def. Yow mballu sonal la ba pare nga ciy teg sa bët, yow lu dangereux ngay def. Yow yaa ngi xool muy def, nga gis paa bi awra bu baax bi, gis paa bi coup de rein yi muy dugal, nga xam ne kii ku mën la. Daa caga teg si mën, ku caga da ngay mën, c'est obligé. Wàccal balaa ma fi wax lu ëpp, parce que man damay maam, wàccal.
My bestie, my bestie, beneen kaa la, xaaral.
Kaa bi jeexagul.